Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Am nga temps de parole 2 minutes, dañoo war a jàll. Booy demal. Mën nga wax sa parole quoi.
Samay bëgg-bëgg.
Waaw.
Waaw baay, ñun len la moo ñu métti ñun. Len la moo tax heure bu ñëwee stade, la moo tax Siteu heure bu ñëwee stade policier yi sonal ko. Modou Lo ñëw na ba dugg stade, benn policier sonalu ko. Yàlla na gars yi jàppale, xale la. Tàng na, xamul dara.
Loolu demee nag.
Di ñëw stade.
Loolu demee.
Leeru Alxuraan. Te lamb baaxul.
Non, taxaw nga jëlee.
Billah, lamb la rek, bu jeexee jeex na, barki leeru Alxuraan.
Jàmbaar, puusal ma jël ko waay. Puusal.
Billah, ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, barki leeru Alxuraan.
Li du yoon waay.
Combat bi ni dañ ko jël dégg si lu ne.
Billah walaay taala.
Barki leeru Alxuraan
Siteu kese.
Siteu seul ba
Billah walaay taala, Siteu rek la ñuy topp ñun.
Couronne bi tey day dugg jaama gën. Man Double Laurent maa ko wax, maa ne couronne bi day dugg ndey jaama gën tey. Waaw.
Siteu kese. Siteu kese la boy. Gan.
Man la ñëw, ma ne ko damay taxaw nii, dama dugg sax maa kat. Yow ni nga bari wóorul.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di safoo seen bi di Buzz Actu 221. Comme ça su nekk ni ñu koy amalee rek, jamono bii nag daanaka combat bi léegi commencé. Jàmbaar, maa lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi.
Maa leen di siyaare képp ku jaajëfal. Di leen wax ni combat bi
Yaa ngi daw.
préparé.
Lamb yi lamb dugg ñoo bari.
Lamb yi jeex ba pare, yaa ko
Lamb ji bëri woon nit de.
Li wóor le boy saay pour la de.
Mais amul ci biir fees na de jàmbaar.
Yàlla min bi dañuy yóbbu roi bi.
Incha Allah Yàlla.
Fajar lañ fi ñëw jàmbaar. La ilaha illallah. Am na ñu mu jaral de. Am na ñu mu jaral.
La moo tax ngeen sol couronne bi? La plupart supporters Siteu yi bëri gis nañu sol couronne.
Moo jaru ko.
Waaw, am confiance, am yaakaar ci combat bi. Te moom lépp lu mu mënta indi rek, Siteu pare na ci côté boobu, ci wàllu xeex, ci wàllu mystique, ci wàllu bëre. Moo tax actuellement waa jàmm kenn nekk ko pression actuellement, ñëpp suñu xel dal na ci combat bi. Xam ne ni Siteu carrément li mu bëgg moom dina ko def soob suñu borom. Modou Lo bu bëree dina ko daa ko xeex ba nekk dina ko.
Ah, Modou Lo nee na bu mbokk Siteu yi buñ digal ki nga xam ne mooy Siteu pour mu indi xeex, ndax bu indi xeex dina ko gaañ.
Loolu waxu lamb la rek, ay waxu mbër la. Góor góor tant que maanaam mënoo fexe ba ne kii moo ëpp doole kii moo mën. Modou Lo bu xeexee Siteu da koy wàcc, bu bëree Modou Lo da koy daan soow.
Mais ba may ñëw ba léegi dama gis ne supporter Siteu yi au lieu que ñu jëm stade, mais dañuy jógee stade jëm côté bi.
Waaw, xam nga des fois takk der ñoom, xam nga rek dañuy commencé sànni ay yenn lacrymogène, moo tax ñu am na ñoom dañoo am armée, mais xam nañ ni dinañ jëlee fi après
Da ngay wax téléspectateurs yu lay seetaan.
Waaw, di leen wax ni rek jàmm gën. Damay invité ñëpp ñu après nañ ñëw jàmm gën feete suñu victoire bi incha allah ak suñu couronne bi ak yàlla bi incha allah.
Jàppoo ne doo leen féetee defet.
Non, xalaatuñu defet bi.
Ah,
Non, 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 Modou Lo non, dañuy dagg bopp ak téléphone bi yóbbaale ko jàmm.
Bi gars yi lan lay tax?
bàyyi li ngay wax.
Non, dafa
Mais waa Parcelles nag boo déggee ñuy wax dañ naan ne yéen yéenay gagné combat bi.
Waaw, déggoo xanaa lépp lañ mën, pare nañ ci lépp.
Daw.
Modou Lo daal na ñëw incha allah. Macha allah, émission bi dafa
Jaajëf.
Ok, jaajëf.
Dañ koy jël.